Moom fantasme wala bëgg-bëggam moo doon gis ñoo xam ne nii dañuy am la nga xam ne nii moom mooy sida, di leen ko wàllante seeni biir. Tey wax jooju ñi gis na ni dañoo dem ba nga xam ne ni dafa rëy suñu bopp, mënuñ koo comprendre. Yow, lan nga ñu ci mën a wax?
Tiit. Xam nga Mohamed, gis nga boo demee ci réew, ñu am lu ñuy wax ba wax ji fi mu toll nii, c'est autour de la santé publique, parce que nag bul fàtte ne ñun Sénégal amuñu doole pajum sida. Sénégal amul boobu doole. Imaginel tey sida ñu propagé ko ci suñu biir réew bi, parce que en fait, xam nga li tax may wax propagé, imaginel tey nga am ay personnes yu mal intentionnées, benn dizaine de personnes rek ñu am sida ci biir Sénégal, ak Sénégal ni ñu sonne ak ni ñu bëggee xaalis, ñuy paasante, di tëddante, di dem, di ko jëflante, di dem. Mohamed, dina toll moment boo xam ne gouvernement bi dootu ko mën a dajal bi, comme ni nga ko waxee.
Amul problème.
Pour ñu mën a protéger ñu ndaw. Voilà. Mohamed, gis nga, man dama yaakaaroon tey déjà bi ñu waxee mbirum góor jigéen bi ci Sénégal, man xam nga man fi may gisee ak fi nit ñi di gisee day wute. Man dama defe ne woon li njëkk am, li waroon njëkk am comme problème de santé publique la, te liñ ciy tudd rëy na rëy boo xam ne maara deytaali sida jàngoro buy rey la. Man dama defe ne ministère de la santé bokkoon na ci ñi war a njëkk génn, non seulement mu sensibiliser ci, mais mu woo sénégalais yépp à la responsabilité, ne leen yéen ñëpp ku ko man demal nga defi test boo xalaatee ne séq nga ak ñii wala jege nga foo xam ne séq nañu wala ay séqalante am na ci biir. Loolu ministère de la santé loolu la waroon njëkk a def, mooy génn wax ak sénégalais yépp à leur totalité, ne leen hee, lii ñu tudd nii maara deytaali rëy na rëy boo xam ne sama responsabilité la pour sénégalais yépp ma wax ak yéen ne leen lii mbirum danger public la. Xam nga Mohamed, dëkk yi avancé lan la ñu rawee? Gis nga dëkk yooyu, pandémie boo ko fa tuddee, maanaam yenn affaire danger yi boo ko fa tuddee, paramètre maanaam fi nga xam ne yaakaar nañ ne képp ku fa jaar mar na laaleeg loolu, foofu yëpp dañ koy contenir. Bépp doomu aadama bu ñu xalaat ne war naa mën a bokk ci groupe boobu rek, dañ leen di jàpp ñoom ñëpp, ñu isolé leen ba ñu testé leen ba mu wóor, ñu soog leen bàyyiwaat ñu jaxasoo public. Mais man bi ma déggee ñu naan waaw, Pape Cheikh Diallo nanguwul wax ak diw nanguwul wax, nangu ñoo wax ñi ñu seqal, mais c'est du n'importe quoi.
Ci loolu sax laa la bëgg nga déglu. Ñi am loo xam ne nii dama bëgg ñi def ko. DJ Bachir, bu la neexee yégale leen ma DJ Bachir mu yéeg et mu am loo xam ne nii dama bëgg nga déggal ko sa bopp. Et man nag du may faral di wax ci li nga xam ne nii modèle DJ Bachir moom le sa Walfadjri nañ ko tuddee Walfadjri.
Def na ko avec beaucoup de responsabilité et beaucoup de pertinence.
Waaw, Leral TV nañ ko tuddee Leral TV, DJ Bachir.
Leral Baaxul de, leeral TV.
Ah, kon nañ ko tuddee Leral. Mais sérieusement, tey bu ñu déggee wax yi ñoom ñu wax ko tey, ay xale yu am 10 ans, 52 000 et quelques fichiers, ay xale yu ndaw, c'est-à-dire nga imaginer ko sa bopp, xale bu ndaw ñu jàpp ko tëddee ko.
Loolu pédophilie.
Bul wax loolu ci live bi day ko.
Waaw, loolu mooy bëgg a foye xale la. Xam nga nag, dinaa la wax dara, Mohamed. Gis nga Sénégal, képp ku ci bëgg a wax dëgg laa wax de, képp ku ci bëgg a wax dëgg. Gis nga ba ci ñun ñii bi ñu nekkee xale, dafa amoon ay mag yu ñàkk fayda yu daan tante yooyu ak xale. Mais man bokkoon naa ci xale yu garaaw yoo xam ne man yu ñàkk fayda boo ma ko jubalee, waxuma la bu ma paree ci yow, waaye sa waa kër sax dinaa defante ak ñoom. Gis nga lu ñàkk fayda loolu, Mohamed. Loolu dañ ko def jikko ci Sénégal te dañ ko woyofal. Maanaam loolu dafa laaj peine de, maanaam bugguma sax wax yenn yi, xam nga loolu dafa laaj nit bu ko defee nga war koo mën a tëj ngiru dundam ci kaso. Parce que Amérique fii, ci crime yu gën a sérieux bokk na ci mag di fooye xale. Mag di fooye xale bokk na ci crime yu gën a sérieux. Maanaam Amérique Dañu wekk li nga xam ne mooy xale ak jigéen, les vulnérables.
Nga baal ma, yow foofu sax def naa yow bokkoon nga ci ñi ko doon jàppale, wala bàyyi nañ ko, benn mbër moo xam ne nii dañ ko jàppoon, defe naa ci loolu.
Waaw, Jaguar la tudd. Pour mu leer.
Jaguar. Jaguar, Jaguar, waaw.
Voilà, man xeexu maa, man dama porté combat boobu fii, mere nañ ma ci, nit ñi bàyyi nañ ma ci, waaye sama yoon new ci. Man dama foyewul mag buy foye xale. Mag bis bu ñu nee mag foye na, man déjà foyewuma mag buy sekk ak mag te d'accordul. Loolu déjà teg naa ko fu gën a grave. Mais mag moom buy foye xale, ma man demoon Mohamed, nga ne ma diw def na nii ak doom, jéem na def nii doom rek, yàlla na ma Yàlla jéggal, damay jël sama kan bu dee sama man moom bu ma man moom, yàlla na la Yàlla dimbali, nguur jàppala balaa may yegg ci yow. Waaye sama doom woowoon ma ne ma diw jéem na maa raay fii wala lamb fële, billahi wallahi tallahi la si damay jël sama kan. Man xam naa loolu parce que en fait amul lu gën a bon ci société magum jëmm boo xam ne da ngay xool ku vulnérable, ndeysaan, ku néew doole, koo xam ne peut-être mi amul lu mu lekk, nga profito ci moom, jigéen comme góor. Est-ce que xam nga, Mohamed, dinaa la jox lii, séance bi dama koy gis ci suñu société bi lu bari te ñu bari duñ ko wax.
Mooy lan?
Est-ce que xam nga tey jigéen ci suñu société bu demee laaj ngóor ndimbal sax ci coono, xam nga góor yi la plupart des temps dañ leen di sàkku ci suñu société bi?
J'ai pas compris, comprendre ma.
Jigéen comme tey Sénégal, gis nga jigéen tey Sénégal, jigéen bu amee jafe-jafe dem ci góor di ko ñaan ndimbal, la plupart des temps bandi yooyu sakku échange la ñuy bëgg a def ak yow. Lii ñuy ne promotion canapé, xam nga promotion canapé bi ñuy wax, dañ ko yemale ci liggéey, mais yemul ci liggéey, Mohamed, ba ci doomu aadama yi sonn. Billahi, jigéen dafay sonn bëgg a laaj góor ndimbal, billahi bandi salte bi da koy bëgg a foye, da koy sakk ne ko: "Ah, man naa laa dimbali de, waaye ah, bu ma la dimbalee lii de." Mohamed, loolu yàgg na ci Sénégal, mais il faut que gouvernement bii jël seeni ay matuwaay. Gis nga man gouvernement bii, Mohamed, naa la wax dara tey.
Ñëwaguma ci gouvernement, non, ñëwaguma ci gouvernement bi, dimbale ma ci yàlla rek.
Dama ne Waaw.
Nañ Léegi li ma la bëgg laaj mooy Loolu bu weesu bu loolu amee mooy wàllu góor jigéen bi.
D'accord. Waaw.
Et loolu teg ci, ngeen baal ma, ma profité ci sax am lu ma wax. Am na kenn ku fi yéegoon keroog ku ñuy woo benn góor jigéen boo xam ne nii dafa yéegoon fii, ma koy laaj, gis naa mu envoyé ma message et wax ma ay wax. Jégal naa la ko, baal naa la ko, loolu du problème. Yàlla na la Yàlla génnee ci góor jigéen bi nga doon. Donc li ma bëggoon a wax foofu mooy dem ba wàll doomu aadama jàngoro bi muy sida, nit ñu bay wax ko. C'est-à-dire, est-ce que nit ñi mën nañoo comprendre loolu? Xanaa mooy rey doomu aadama bi wala bëgg naa laa rey rek?
Mais loolu la, Mohamed, ku la wàll jàngoro juy reyee, kooku buñ ko joxee fetal mu mën laa dóor bal, dana la dóor bal.
Subhanallah.
Mais lan mooy différence bi? Attentat rey la, kooku daf la bëgg a rey. Ku la jox jàngoro buy reyee, kooku kay buñ ko joxee fetal mu rey la. La seule différence mooy mënul génnee fetal di la ko tiire ci société, àdduna yëpp a ngi koy gis, mais mu bëgg laa reyee d'une autre manière. Loolu mooy coxorte à la pure manière. Loolu mooy bon. Yow xam nga ne da nga feebar, ngay tayteelu ne voilà, xaaral ma tas feebar bi balaa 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 balaa. Mais balaa ngaa xam ne Sénégal ay dëkku doy waar, ba ñu ni ba suba nga gis ñu commencé génne ñi ndànk-ndànk ci kaso bi.
Waaw, foofu laa la bëggoon a waxee, mais nag kii, mais nag Tunkara, ku deful dara kay, buñ gisul ci yow benn preuve tamit duñ la bàyyi nga, war nañ laa bàyyi nga génne.
Ma ne nga bàyyi leen caaxaan yi. Dégg naa sa waa ji nii sànq bi muy wax ay Pape Cheikh Diallo, gisuñu ay preuve. Bàyyi leen caaxaan.
Non, déet, defal ndànk nag, li Libération bind lañ wax. Non, defal ndànk nag, defal ndànk. Non, xaaral, Libération li mu bind la ñu liir. Libération nee na Non, waa, xaaral, xaaral, xaaral.
Libération moo bind.
Libération moo ko bind, soo demee di nga ko gis. C'est-à-dire Libération li mu bind mooy la ñu la mu wax, loolu lépp d'accord nañ ci, mais bu ñu waxee ne Libération bind na leneen tamit ci loo xam ne nii day favoriser nit ki tamit, dañ koy baax ñu wax ko. Libération li mu wax, may ma, may ma, may ma, baal ma, Libération li, attends, attends, bàyyi ma ma terminer. Libération, may ma, may ma ma terminer, may ma ma terminer. Libération li mu wax mooy Pape Cheikh Diallo dem nañ këram waaye fekkuñ fa dara. Ki nga xam ne ni ñeneen ñi nga xam ne dem nañ këram fekk fa dara, wax nañ ko léegi, li mu wax rek lañ répété tamit. Bu waxoon leneen tamit ñu répété ko.
Nañu jàpp Pape Cheikh Diallo, ñu testé ko feebar bi. Buñ ko testé ba pare, xam nga, fekk bëgguma gis dara ak gasuma ba mu xóot pour gis dara, ñaari affaire yu différent la. Man bu ma demee sa kër tey, yow Mohamed, bu ma bëggu na gis dara, bu sa loxo guddee, damay dugg ci suufu lal bi, yëngal fii, romb, yëkkati dara bi, yëngal ne gisuma dara. C'est un choix, c'est le système. Lii mooy système bi. Imaginez ñi ñu jàpp yëpp, ki ci gën a siiw la ñu bëgg a bàyyi. Xalaat ñu dem xool yëpp, ñi ëpp doole, kooku la ñu bëgg a setal. Xam nga lu tax?
Waaw.
Pape Cheikh Diallo da xaaral, dégluwaatal de.
Maa ngi dégg.
D'après mes sources, daf leen ne suñ ko bàyyiwul bu ŋaaŋee, mu ne suñ ko bàyyiwul bu waxee Sénégal toj. Lii laa jot sama diggante ak sama taraay bàmmeel nag, duñ ma bàyyi ma fen. Sama diggante ak Yàlla, sama diggante ak Yàlla laa lay waatal. Pape Cheikh Diallo nee na buñ ko bàyyiwul moom mu dem ñibbi, ñu may ko jàmm, bu ŋaaŋee Sénégal yàqu. Célébrité la de, ay célébrité rek la xam.
Waaw, mais
Pape Cheikh Diallo de ay célèbre rek la xam.
Mais donc
Ba ci ay activiste ak lépp nag, ñëpp la xam nag. Pape Cheikh Diallo nee na suñ ko bàyyiwul mu ñibbi, su waxee mu ne àdduna bay tukki. Donc tey de yow xanaa xamoo ñi gën a mag ci ngóor jigéen ñu ngi ci suñu mbir, ñu ngi ci maanaam gendarmerie beeg, police beeg, député yeeg, maanaam gouvernement beeg, góor jigéen yi gën a mag ñu ngi seen biir. Xanaa xamoo loolu?
Léegi
Góor jigéen yi gën a mag ñoo ëpp doole ci Sénégal.
Waaw, question bi may posé mooy asalaamaaleykum.
Am lobby.
Waaw, question bi may posé mooy bii: ma taal sama live, ay nit ñu bari di ma seetaan. Ñaata nit ñoo may seetaan? Gisuma lu bari, gisuma ku ma ko mën a wax. Bindal ma ko fii, modérateur, bindal leen ma ko ci kii ma mën a koo wax. Ñaata nit ñooy seetaan?
Bu ma defe naa 7000.
Ok.
4007.
Ok, ma taal sama live sept, waaw, ma taal sama live, 7000 personnes di ma seetaan. Ma ne asalaamaaleykum sama gars yi, gis ngeen kii ma taf nii? Ngeen ne waaw. Man leen Tunkara la. Dégg naa ci ay wax ne Tunkara vraiment dafa am lu mu sàcc. Li mu sàcc nag, ma commencé ko expliquer ci dégg naa nga wax. Est-ce que loolu nekkul di tuumaal doomu aadama ci li nga wax?
Déedéet, non.
Ma commencé ko expliquer ci dégg naa nga wax. Est-ce que loolu nekkul di tuumaal doomu aadama ci li nga wax?
Déedéet, non.
Ba li nga wax nii ci non, Tunkara, attends, Tunkara, attends. Boo demee ba yëkkati ay baat ne ci sama source, man tey su ma taaloon sama live, non, bàyyi ma ma continuer, bàyyi, non, bàyyi ma ma continuer.
Lan mooy source?
Waaw kay, man su ma nee sama source, ma jékki-jékki ne asalaamaaleykum, sama source de 7000 personnes di ma seetaan, ma ne sama source de mooy ah Tunkara mii ma taf nii, dégg naa ne dafa sàcc lii, dafa sàcc laa. Tey su ma ko defoon.
Mais lan mooy source?
Waaw, mais nit koo xam ne nii da laa yëkkati wax la dara, nga wóolu ko, mu wax la ko. Loolu yaakaar mais texte, est-ce que jàppoon ne loolu du.
Déedéet, source nag du nit rek. Xaaral ma jox la man source li may wax source. Pape Cheikh Diallo, ñan ñoo ko yor en ce moment? Du homme de tenue. Homme de tenue yooyu ñoo koy enquête. Ci biir homme de tenue yooyu day am ñu jub ak ñu jubadi. Day am ñoo xam ne dañ koy laaj les bonnes questions, muy joxe les bonnes réponses. Mu am ñoo xam ne bëgguñu mu joxe les bonnes réponses, ñu dompat ko ne ko bul def. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy am les bonnes réponses, ñun ñooñu mooy suñu source. Ñun homme de tenue la ñuy waxal. Ñun du ñu wax ak nit ci mbedd. Man du ma wax ak benn samba boy bu jóge fële ne ma waaw Mohamed sàccoon na, Mohamed waxoon na. Yow xam nga ne man du ma doxee noonu. Damay def enquête, maanaam danga may wax ma xam yow kan nga. Mais ñun Mohamed, barki Dembo Ndiaye, kan moo nekk ci kaso bi tey ñu toppee ko rey ay doomu aadama? Du Jérôme Bandiaky? Mais Jérôme Bandiaky du fii laa ko enquête, def vidéo bi live, adduna bi yëpp dégg ko. Na beneen doomu aadama ne dindi loolu na mu tey nekkul ci biir kaso bi. Bari na ci ay morom. Man ku ma wax ci moom rek day tiit sax, day ree. Tunkara wax na am naa problème. Man musuma wax ci Pape Cheikh Diallo, te pourtant xam naa lu bari. Musuma wax ci moom. Mohamed, Viviane bii di best friend Pape Cheikh Diallo, Moom laa gën a xam que Pape Cheikh. Xam naa leen ñoom ñëpp, mais musuma wax ci ñoom. Xam naa Waly, xam naa Pape Cheikh, xam naa Demba, xam naa Kumba. Te man du xamantu, du xamantu de. Xam nga, xam nit ak dégg ko du benn. Mooy xam ko ba nga ñëw sama kër, maa ngi yow ñu lekk, wala ma dem maa ngi yow ñu bool bokk ci bool di lekk, wala ma man laa woo téléphone nga wuyu ma. Xam boobu laa leen xam. Mais la réalité en est que ñu ngi tegaat ay deal comme niñ ko daan tegee toujours. Ñu ngi def lobby. Lobby bi mooy lan? Bu li scandale bi rëy na rëy boo xam ne ragal nañu. Mais Pape Cheikh par contre, comme moom célébrité la, dafa doon sëkk ak ay nit yu siiw. Gisuloo temps yëpp ñuy accuser ay célébrité, kenn ku nekk di génn di ñëw wedd, di ñëw setal boppam. Ku ma fekk ci ngóor jigéen, yàlla na ma rey. Mais Pape Cheikh Diallo, barki dem moo Njaay biñ ko jiiñee ngóor jigéen, génnul fii weddi. Lu tax ñu jàpp ko? Dañ ko jàpp rek parce que par hasard dafa ñaaw, ñu jël ko rek, jël yóbbu sans benn preuve, ñu def ko mandat dépôt.
Waaw Tunkara, sama question mooy biñ la jàppee yow Tunkara, biñ la Tunkara, biñ la jàppee yow, kon jàpp nañ ne jàpp biñ la jàpp rek lépp dëgg la woon la yow yaa ko defoon.
Wax ji mooy Waaw, vas-y, vas-y. Fan lañ ma jàpp? Fan lañ ma jàpp?
Non. Non, bu non jour mooy jamono bi ñu la jàppee wala dara, wala jamono bi ñu la jàppee, bon, boobu sax mënu ma ko jox comme exemple.
Fan lañ ma jàpp? Du Amérique, du Amérique lañ ma jàpp.
Non, waa Ci Amérique, waaw. Bon, loolu sax du ma ko jël loolu.
Ngóor jigéen.
Non, attends, non, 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 su may wax mooy
Luñ ma toppee, dañ ma toppee dama rey nit.
Non, ci liñ la toppee mooy li nga xam ne Macky Sall mooy bon li ñu doon def ci wax Macky Sall, loolu sax du.
Mais loolu réalité la woon. Ñu gis sama këyit jeex, gouvernement Macky Sall profito ci porox ndollu boobu.
Waaw kay. Defal ndànk da nga Defal ndànk, man damaa juum ci damaa defal ndànk, waaw, xaaral rek, xaaral, man damaa juum ci question bi ma la bëggoon poser, parce que loolu du ma ko jël sax comme exemple.
Mais c'est une
Man fi ma la bëggoon a li ma la bëggoon jël exemple mooy jàpp nga ne kan képp kuñ jàpp rek tey luñ la jiiñ yaa ko def.
Déedéet, déedéet, mais il faut nga xam, il faut nga mën a peser les bananes. Gis nga Mohamed, dafa am ay nit ñoo xam ne du ñu n'importe qui pour nga mën leen teg loxo noonu rek di leen denc facilement. Maanaam pour nga denc leen, il faut nga am probable cause, il faut nga am maanaam loo xam ne firnde bu tuuti buy mën a tax nga denc leen. Du diw nee na, diw nee na rek. Xam nga dama la bëgg a wax mooy tey par exemple ñu ne Mohamed
Amoo foofu benn lampe wala torche boo xam ne da nga koy nit parce que kenn sa waaw kay, waaw.
Baax na.
Waaw, ñu ngi lay gis, waaw.
Voilà, baax na, ok. Voilà, donc dama ne gis nga àdduna bi ñu nekk nii tey, balaa ngay jàpp nit dafay am au moins probable cause, maanaam raison pour nga mën a jàpp nit ki. Yow trouvé woo très louche ak ñi ñu jàpp ci àdduna bi yëpp, ndeysaan, néew ji doole yi ñoom dem nañ seen kër, fekk nañ fa preuve yi yëpp, waaye borom doole bi dem nañu këram, fekkuñ fa benn preuve. Tu ne trouves pas ça louche?
Déedéet, man moom wax dëgg yàlla moom du ma am leen lu ma ci man. Non, man moom chaque jour dama man sa xam non sama aqulaahi, non, man sa non, man sama aqulaahi taala laay wax. Man lu ma tegul sama bët bëgguma koo gëm. Man lu ma tegul sama bët ak lu mu mën a doon.
Mohamed, ñun li ñuy wax nii yëpp dañ koo mën a teg suñu bët. Xanaa
Waaw, mais man damay daw ndax Ndax suñu borom bëgguma suba ñi laaj ma, man may wax loo xam ne xaw ma ko.
nit wóor.
Man loolu képp la.
Man nag suñu borom bu ma laajee suba Man nag suñu borom bu ma laajee suba, ma ne sama source bi ma am te mu wóor kenn te mu wax ak Pape Cheikh Diallo, nee na ma sawaay non seulement jàpp nañ ko ci, waaye am na ay preuve ne jàpp nañ ko ci te dànkaafu na leen nag.
Léegi sama xalaat man maa ko am, waaw.
Nee na leen seen def-def lu bi ngeen nekkee di ngeen wér peng, parce que nee na suñ ko bàyyiwul mu ñibbi, yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul, parce que célébrité la. Xam na célébrité yëpp, xam na célébrité borom suq yëpp, xam na leen. Il les connaît eux tous, ils se connaissent. Xam nga ñu tuuti ñi xamante nañu, mais ñu mag ñi xamante nañu.
Mais
Am na ndeysaan benn kilifa bu mag bu daan ne, mu ne kii laxas poon ak ki koy tux, ils se connaissent, ils se connaissent très bien, xamante nañ de. Tappale bi nekk ci Sénégal moo war a jeex. Xam nga mooy lan? Mooy kum am ndey, kum amul ndey, justice à deux vitesses. Ñu ngi bëgg a jàpp pauvre yi. Xam nga injustice laay koy xeex, Mohamed. Dañuy bëgg a jàpp doomu baadoolo yi, sànq leen, tëj leen ci biir kaso bi éternité, bàyyi borom makkaama yi ñu ñibbi seen kër. Loolu moo fi war a jeex. Te loolu yëpp tàmbaliwul ci kii de, ndax ay borom makkaama violé nañ ci ay doomu jàmbur, billahi wallahi, tëdduñu 6 mois de prison, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Donc dama ne Sénégal loolu moo fi war a jeex, tappale boobu moo fi war a jeex. Sama waa ji Diallo rëcc na nag ay at yu bari, yàlla dimbali ko mu mucc, waaye fi mu ne dugg na ci maanaam ci kàmb gi. Bu ñu bëggee bàyyi ñëpp nag ñu ñibbi seen kër, nañ leen may.
Loolu seen ñoom seen coobere la. Mais pour sacrifier le pauvre au détriment du riche, loolu moo war a jeex Sénégal. Xam nga tey xoolal Paris, xoolal France, xoolal ndeysaan njàmbaarte gi ñu def. Xam nga ne li feeñ ni Sénégal yëpp daanaka France la jël. Il fallait ñoom ñu jàpp un vieux malade français pour enquête ko, am fa ay preuves yu leer, ñu ñëw ak ay juge d'instruction ak ay enquêteurs pour mën a lijjanti li nga xam ne moo nekk Sénégal. Donc da lay leer ne Sénégal du ñu def. Est-ce que xam nga ne ñun ci police yi gën a xarañ la ñu bokk ci àdduna bi? Gars yi yàgg na ñoo xam ne Pape Cheikh Diallo mi ngi ci ñaawteef ak Djibi Dramé mi ak keneen ak keneen. Am na ministre boo xam ne bëgguma sax tudd turam, moom moo gën a neexoo ak Djibi Dramé ci àdduna bi, mais moom dañ ko koy ji. Mag la bu màgget, dañ ko koy ji. Maanaam liñ koy jiiñ ci Sénégal dafa bari. Comment ça fait-il que loolu yëpp man fee jaar, ñu ne non, non, dañuy defaat ay maanaam ay sélectionné ay deux poids deux mesures, nañu jàpp doomu baadoola yi ñu tëj leen, ñu jàpp doomu borom barke yi ñu bàyyi la ñuy ñibbi seen kër. Du ma ne sax doomu borom barke, ndax doomu borom barke def loolu, waaye ñu jàpp célébrité yi bàyyi leen ñibbi seen kër. Célébrité Sénégal yëpp ñu ngi génn weddi, mais man mën naa laa ne 90% des célébrités sénégalais ay góor jigéen lañu. Man xam naa ci lu bari. Man mën naa laa wax lii. Xam nga dégg, xoolal pourcentage bi ma la jox, 90% ay suq lañu. Parce que kaay ma wax la dara, xam nga nag Mohamed, nañu mayante, nañu wax dëgg rek te dee. Xam nga mooy lan? Ana góor ak colinu jigéen? Ana góor ak jàpp saaku jigéen? Yow mi wax nga ko fi. Ana góor ak jàpp saaku jigéen? Ana góor ak makki yow ak rocci tuñ ak dof doflu? Ana góor ak loolu? Góor day def yëfu góor yàlla. Ana góor ak wala daagu def yëfu manière jigéen? Ana góor ak ay pakkar ñi ak ay ubbil maraka njaay, yëfu ñàkk fayda yooyu? Ana góor ak yooyu? Nga defee ne yàlla c'est pour rien mu jël, xam nga, maanaam awra jox ñu, jël jigéen bi jox ko awra bu mel noonu. Nga defee ne c'est pour rien. Yàlla mbugal na toute une société. Nabillahi Luut, yàlla mbugal na askanu lëmm ndax mbirum borom ñaari tur, tellement que yàlla daf ko sib, parce que dem nañu ci suñu société ba valoriser tuñu jigéen. Xam nga la plupart de ces gens là, xam nga lan moo leen di indil mbirum góor jigéen? Maanaam bëgg cafte, bëgg lu bees. Maanaam yemuñu ci seen soxna yi, tëddee nañu jigéenu dëkk bi yëpp. Léegi lan moo leen dal? Safatu leen, jigéen safatu leen. Léegi trou bi ci ginnaaw la ñuy essayer. Buñ ko essayer nag, ñu dem ba di léegi mu defal leen benn feebar boo xam ne dañuy dem di ko topp ci góor ñi. C'est une maladie dans la tête, dañu war a faju ñi, ils doivent aller se soigner. Mais jàpp xale yi ñu jàpp, kay ma wax la di grave. Gis nga xale yi ñu tëdd nii ci Sénégal yëpp, la plupart ñooñu yëpp après dañuy màgg doon borom ñaari tur yi, ndeysaan.
Foofu même baal ma rek ma am lu ma wax bañ balaa ma koy fàtte, parce que mi ma koy fàttalil damay wax loo xam ne nii lu garaaw la. Maa ngi ciy jéggalu nag pour ñi nga xam ne nii ñu ngi koy dégg. Barki démb dafa am ku ma envoyé message, koo xam ne nii ku jigéen la, ci jamono ji mi ngi sëy.
Oh.
Mat na 2 mois bi mu amee jëkkër ba tey.
Ndeysaan.
Li ko dal nag chantage la. Mi ngi am jëkkëram, mi ngi tëdd kenn ku góor. Chantage la, mi ngi tëdd koo xam ne ku góor ci loo xam ne nii du coobare boppam. Am na jëkkër depuis 2 mois, waaye mi ngi tëdd keneen ku góor koo xam ne nii wax dëgg yàlla chantage la koy def. Ku ñëpp xam te teg ci muy théâtre kat, day théâtre sénégalais la, day théâtre. Te li may wax nii bu ko déggee dina xam moom mooy kan. Dama koy répéter, dafa am kenn kuy théâtre ku góor koo xam ne nii mi ngi jàpp kenn ku jigéen di ko chantage depuis 2 mois, mi ngi continuer de tëdd ak moom, mais daf doon nekk ak moom lu yàgg. Bi mu demee ba am jëkkër, mu ne ko wax dëgg yàlla bëggatul def yooyu. Am na jëkkëram, mais waa ji heure bu ko soxlaa ne ko ñëwal, di ko chantage ci lan?
Ci benn vidéo bu mu yor ci moom. Vidéo bi mu yor ci moom, ñoom ñoo àndoon, moom xale bu jigéen bi nekk ak keneen ku jigéen, ñoom ñaar ñu nekk. Vidéo boobu la yor te moom moo àndaloon ak ñoom. Loolu dama bëgg.
Léegi xam nga man, affaire bi xawoon na maa jaaxal tuuti parce que maa ngi ne ci sama biir xel ñaari mag yoo xam ne yéen a àndoon di def seeni ay mbir.
Waaw.
Loolu
Waaw, mais kii, mais ret oui ma
jël vidéo bi sànni ko ci mbedd bi ah.
Mais non, mais reetaanlu na, mais kii kii ni ñu koy
Reetaanuma, dafa am sax li nga wax.
Waaw, mais dafa xam nga problème bi mooy fan, man fan laa gisul.
Beneen jigéen bi nga ne beneen jigéen bi ci yokk.
Waaw, c'est-à-dire ku jigéen ki, ci li ma expliqué, moom problème bi mooy nekkoon na ci lu bon. Man ni ma ko gisee, nekkoon na ci lu bon. Waaw, man ci li ma ko gisoon, ci li ma ko gisee, nekkoon na ci lu bon. Dem na ba am jëkkëram, bëgg na génn ci lépp loo xam ne nekkoon na. Sëñ bi da nga koy man nit boo koy bu demee bay baax, dimbali ko ci mu baax.
Mais bul ma jox ko conseil.
Waaw, xaaral, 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 xaaral ma jàllale message bi parce que moom moo ma envoyé message ne moom Mouhamed xanaa maa fàtte.
Déedéet, voilà.
Donc li ma bëgg wax mooy ki nga xam ne nii moom moo koy chantage te mu envoyé ma photoom, ma xam ko, ñëpp xam ko. Waat naa ci uqsimu billahi, Sëriñ Babacar Sy laale giñal ne man awma lu may daw. Sa photo laay taf fii, boo ko bàyyiwul wax la li ngay dox ak moom. Benn moom mënu laa porter plainte. Li ko waral mooy lan? Mooy ne bëggul jëkkëram xam loolu ci moom ba fase ko, parce que mi ngi nekk ci jàmmam. Ñaar, bëggulaa porter plainte parce que bu ko defee àddina bi yëpp xam, parce que da ngaa siw. Moom ci boppam ñu dugal ko, àddina bi yëpp xam loo xam ne du dañ bu mukk ci abadan, ñu def ko ci internet. Lii la ma wax. Man nag ci sama bopp maa lay taf. Loolu mooy lii dëgg. Donc ma bëggoon nag soo ko mënoon nga bàyyi ko tun tranquille, demal wuti beneen jigéen wala nga dem nekk ak beneen jigéen. Moom am na jëkkër, daawoon ngeen nekk bi ngeen di nekk, ngeen am seen fantasme bopp, dem mu nekk ak jigéen, nga vidéo ba tey vidéo bi yaa ngi ko yor. Loolu weesu na ko, dem na ba am jëkkëram, ba ko mu def addunaam, yow nga continuer ci say li nga nekk, nga continuer ci. Lii rek laa amoon lu ma lay wax bu dee yaa ngi may dégg. Bisimilah, ki nga xam ne nii moom mooy Tunkara, bisimilah, loo bëggoon wax foofu?
Waaw, man dama ko bëgg a jox benn conseil tamit, te ma joxaale conseil boobu sénégalais yëpp. Il faut sénégalais yi bàyyi cédé ci chantage. Gis nga chantage, gis nga nit, Mohamed, bu yoree lu ñaaw ci yow, chantage la, nga def li mu bëgg, 100 at dina la continuer chantage. Du ah boo ko joxee tey, bu subaa mu ne la du ma ko defati, dina ñëwaat, bu ginnaaw subaa dina ñëwaat. Xam nga chantage lan moo koy jeexal une fois pour toutes? Te ngeen gëm Yàlla, ndax nag nit bul gëm Yàlla ba pare bul feeñu Yàlla di nëbb doomu aadama. Loolu mooy naa fekk. Xam nga toujours ñu ne la ku ragal Yàlla du ragal nit, ku ragal nit du ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla da ngay taxaw nga ne nit kooku, bu dee yaay Yàlla, tawal xeer, bu dee da nga yor sama vidéo, ne ko dëj bi ci at ëtt bi ñu gis, génne ñëpp gis, lu la neex defal, mais maa bañ, du ma weddi Yàlla. Loolu bu ko defee Yàlla day ànd ak moom. Loolu nit ñi nañ ko xam, muy ci xaalis ak kaay ma. Mais imaginel nit ne la damay xaw yi sa sutura, Yàlla yëg na ba pare, ki nga war a ragal yow yëg na ko ba pare.
Waaw, mais Tunkara, foofu man wax dëgg Yàlla, ci benn côté d'accord naa, mais ci benn côté d'accord ma ak yow, parce que man ci jamono ji Mais xam nga man fan laay dundee, man ci jamono ji nan laay ci dundee mooy.
chantage.
Man bëgguma, non, du négocier de, c'est-à-dire xam nga kii may wax ak ni négocier wu ma moom, mais xam nga parfois nit ki, parce que ku jigéen kii dem naa ba toll xam fi mu toll, c'est-à-dire fi mu toll mooy bëggul ñàkk jëkkëram, muy benn. Ñaar, internet bi bëggul ko ci def parce que bu ko waxee.
Bu ko tegee ci dëgg du ñàkk jëkkëram, billahi wallahi tallahi, waa ji day
Mais yow moo yow góor ñi, yow góor ñi, góor ñu tey ñi nga xam ne jigéen ñi fi nekk, sawaay mooy sawaay, boo waxee bu demee wax loolu, bu subaa mu may ko baatam de. Barke Serigne Babacar Sy, loolu kay mën naa la ko wax.
Mu gëm ci Yàlla rek.